Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Képp ku nga xamante ni nii liggéey dafa nekk ci sa yaram te nga bëgg mu dañ ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala, da ngay bind wa in yakkaadu. Soo bindee wa in yakkaadu ba saar bi jeex, nga dagg xaatimu mu xammas bi, nga dugal ci tabat yadda abi lahab ba mu jeex, comme niñ ko dugalee nii rek. Mu xammas nag mooy xaatimu 25 carré. Waaw, 5 fois 5 25 lay doon. Soo paree nga wërale ko allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, moom ngay wërale xaatim bi incha allah. Lii képp ku nga xamante ni bind nga ko, def nga ko saafara, da nga koy booleeg nen bu ñorul. Waaw, nen bu ñorul nga koy boole ci kàttanu suñu borom. Soo ko booleeg nen bu ñorul incha allah, benn yoon nga koy sangoo. Soo ko sangawee benn yoon ba pare incha allah, nen bi da nga koy toj. Waaw, da nga koy dóor benn yoon mu toj. Waaye sooy toj nen bi rek, na nga moytu nen bi mu dal ci sa kaw wala tojit bi dal ci sa kaw ci kàttanu Yàlla. Lii képp ku ko def, liggéey bu mu mus a fekk ci sa yaram dina ko dindi incha allah. Ngeen bàyyi si xel incha allah.